Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñel na leen yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka jamono guñ toll nii, moom mi nga xam ni moo fi nekkoon ministre, di rakk ci ki nga xam ni wala mag ci ki nga xam ni moo di première dame bi fi woon, di wee turu Marème Faye Sall, waaye nekkoon tamit goro ki nga xam ni moo fi nekkoon président di Macky Sall. Waaye ci jamono guñ toll nii, moom mi nga xam ni moo di Amadou Mansour Faye, ñu gën kaa xamee ci Mansour Faye, ñu nekk mi ngi fi nekkoon mi nga xam ni moo di ministre, ci jamono guñ toll nii daal nañ koy teg loxo. Mu nekk mbir bi nga xam ni lu daal di métti la, ba tax na jamono guñ toll nii foofee ca Haute Cour de la justice nekk nañ. Ginnaaw bi nga xam ne dem na wuyu si foofee ci suba, daal di gis nañu tey ji la ñi di ay avocat am daal di génn mer ba futt lañ daal di amee. Ki nga xam ni moo di porte parole du jour daal di wéet turu maître Amadou Sall, ànd ak maître El Hadji Diouf ak ñenn ci ay avocat wu ki la di Amadou Mansour Faye, gën nga xamee ci Mansour Faye. Ñoom ñi la dañ daal di mer ba futt. Waaye ci loolu nag daal dinañ yëkkati ay kaddu, fese na ko jëmale ci justice Sénégal, jëmale ko ci askanu Sénégal, waaye tamit jëmale ko ci justice internationale. Ci loolee, ginnaaw bi nga xamee moom ki nga xam ni moo di Amadou Sall, di maître Amadou Sall, nekk avocat ki la di Mansour Faye, daal di xamle foofee nga xam ne moo di Haute Cour de la justice, ginnaaw bi nga xamee jot nañ ak ndigal bu jugee foofee ca Assemblée nationale bi nga xam ni assemblée boobu dara waralu ko lu dul assemblée politique la. Ci loolee nekk na mbir bi nga xam ni moom loolu rek la ko daal di gisee, mu nekk mbir bi nga xam ne lu ko daal di métti du la ci li nga xam ni noonu lañ def ngir kat jël ak dossier jox ko Haute Cour de la justice ngir kat mu mën a déglu ki la di Mansour Faye. Mu jàpp ni boobale assemblée, majorité bu fa nekk jamono guñ toll nii majorité politique la. Waaye ca loolee daal di xamle ci jamono gi nga xam ne lañ koy toppee, moom dafa daal di séddale ak benn marché bi nga xam ne day attribué la jëmee ko ci lu jëm ci wàllum ceeb, ci joxe ceeb ci lim nga xam ni moo di Covid ba. Loolee dañ ko tetee ne dafa jël ab surfacturation, mu nekk mbir bi nga xam ni daanaka la ñuy daal di toppee ki fi nekkoon ministre. Waaye ca loolee mën nañ ne nekk na mbir bi nga xam ni ci jamono moom ba léegi ñi nga xam ni moom lañ ko daal di toppee daal day jàppale surfacturation boobu lee nekk na mbir bi nga xam ni ki la di maître Amadou Sall daal di xamle lu tolloog ci 1 million de ci njaboot, ci ay famille, ci atum 2020 la nekk na. Gis nañu bu baax a baax ci ab ay kilo li nga xam ni moo di kilo ceeb, mën nañ ne benn kilo bi nekk mu ngi doon jar li nga xam ne moo di 275, waaye tonne bi nekk 275 tonnes. Ci ginnaaw ji loolu mu nekk ak benn mbir bi nga xam ni ak benn gis-gis bi nga xam ni loolee ak ñi nga xam ni ñoo di code bu marché modak bu public moo ko daal di santaane ngir kat jamono bi loolee sax tax na. Ginnaaw code de marché public boobu de moo daal di may ab contrat bu baax a baax ci commission ministre bi le boo nekk na ak loo xam ni ginnaaw léeg ak mbir bi nga xam ni taxawaay bi ci ministre bi war a am ak ñenn ñi. Waaye bokk na ci 1000 tonnes bi nekk ci li nga xam ne moo jëmee ci wàllum ceeb ci gouvernement bi le. Gouvernement bi daf ko daal di proposé ci marché boobu. Ginnaaw ci marché boobu le mën nañ ne lu toll ci 30 sociétés ak ñenn ci ay ñi nga xam ni doomu Sénégal lañ ci ñoom ñëpp la. Ginnaaw ak ñenn ñi nga xam ne ay nit lañ, dañaa bokk ci ngir kat ñëw présenté wu bu baax a baax ngir kat gagné yooyu le marché. Waaye ci ginnaaw ba loole moo am maître Amadou Sall daal di xamle ci 30 sociétés yooyu ak nit ñoo ñi le daanaka 4 sociétés mu daal di génn gagné. Ci ginnaaw 4 sociétés yooyu ba mu gagné li doon la tolloo ci 402 275 kilos ci li nga xam moo jëm ci wàllum ceeb. Ci procès verbal boobu le dafa daal di jël boobu le mbir jox ko ki nga xam ni ñi nga xam ni ñoo ko daal doon séddale ci jamono googule, te duñ ñenn ñi nga xam ni ñoo di gendarmerie, armée. Waaye ci loolee ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo ko doon joxe du kenn ku dul ministre bi nga xam ni moo yoroon wàllum finance. Ci kookale moo daan jël mbir yi di joxe xaas bi ak yu ni mel. Ci ginnaaw bi nga xam ni képp kuy séddale bu nekk indi nga wareef ak li nga xam ni moo waroo ci ay këyit. Ci ginnaaw ji loolee moom mi nga xam ni moo di maître Amadou Sall, nekk avocat ki la di Mansour Faye, daal di mer ba futt, daal di xamle. Ginnaaw loolee maître Amadou Sall mer ba futt la daal di amle, daal di xamle bu baax a baax mbir yi nga xam ni la ñuy daal di toppee ki la di client di Mansour Faye. Nekk na ñetti mbir yi la, waaye nag surfacturation boo xam ni fekkeewul, yëgul, tin loolu nag nan ak nan lañ ko mën a xaymaa. Waaye ca loolee daal di xam ne ak garantie loolee bu amee tamit am na sañ-sañ kii di client am teg ab garantie. Ci loolee garantie bi nag weesuwul lu alal wala suuf wala kër. Te gis nañu boobu ba léegi dañ ko kaa daal di gàntal. Waaye ca loolee sax yemu ca cour bi daal di bi ko attee, nekk na cour bi nga xam ne cour anticonstitutionnel la. Waaye ci loolee ñu daal di koy rejeté. Ba léegi sax mu daal di xam ne cour de justice bu Abuja gis nañu saa su ne day joxe ay dëgg ak di àtte li nga xam ne mooy dëgg. Foofee dinañ fa dem ngir xool naka la seen client bi nu mu def ba mu daal di li nga xam ne moom teg ci kawam ñu daal di koy teggi. Muy nekk mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la. Waaye nag yemuñu fa, nee nañ dinañ dem fi nga xam ne moo di cour bépp cour boo xam ni amee na ci lu jëm ci wàllum juridiction bi ci mel ni Nations Unies tamit dinañ fa dem ngir kat daal di fexe la tout ba seen client bi lee mu daal di génn teggi tuuma yi nga xam moom lañ ko teg ci kawam lépp, mu daal di Xasaay ndax kat jàpp nañ bu baax a baax li nga xam ni moom lañ def du lenn du harcèlement lu jëm ci wàllum politique bu jógee ci Assemblée nationale ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey ji yore doole bi di nguuru président Diomaye Faye ak kii di premier ministre am. Waaye ci loolee maître Amadou Sall daal di xamle ci jamono guñ toll nii lépp lu mu leen may rek pour ñu jàpp ki nga xam ni moo di Amadou Mansour Faye moom nekk nag du lenn lu dul dañaa topp kii di Marème Faye Sall ba sonn mënuñu ko jàpp, topp ki nga xam moo di président Macky Sall mi fi woon ba sonn mënuñu ko jàpp. Ñu ne kon nag nañu jàpp ki nga xam ni moo di seen goro, seen mag. Waaye nag ci loolee du jàll benn yoon, ndax lépp loo xam ni yoon may na ko dinañ ko def ba li nga xam ni moom lañ am ñu daal di jël. Ci loolee mu nekk acte bi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye daanaka bu ñu taxawee seetlu jëmee ko ci askanu Sénégal, dañ daal di gis ni ñoom ñëpp le daanaka ñu ci ëpp de ñoom ñëpp dañu jàpp ne woon jàpp tey Mansour Faye bi lee nekk na mbir bi nga xam ni mënu ko woon échappé benn yoon. Ndax kat li waral lu mel, gis nañu bu baax a baax dénkaane ak leen li nga xam ne ci moom Mansour Faye daf ko yoroon ci ay postes yu bëri bëri. Waaye nag lu mënta am ba am, yenn yéene la ñuy waxee, ñenn ñi di waxee seen gis-gis. Waaye nag justice mooy tracé, te gis nañu bu baax a baax tey jii justice ni nga xam ni noonu la daal di tracé jëmale ko ci ministre bi woon. Danañu xool bu baax a baax moom nag ki nga xam ne moo di ay avocat am naka la ñuy layalee ba kii di seen client génn ci kaso bi nga xam ne tey jii def nañ ko mandat de dépôt, te ñi ko def du lenn lu haute cour de justice bi nga xam ni boobee ba léegi ñu ngi topp ci ñenn ñi nga xam ne ay ministre la ñoon ak ci ñenn ñi nga xam ne dañaa jàpp ne dañaa laale woon jëme ci li nga xam moo di Covid bi. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lépp loo xam ne lu fi xibaar la ñu leen koy daal di taataanal fi nga xam ni moo di Buzz Actu 221.